Salaamaaleykum mbokk Fatick, guddi na, mais damay wax ne salaamaaleykum mbokki Fatick, parce que fii du Nduuk rek a fi nekk. Tey dama ñëw ci turi ministre Matar Ba, maire de la commune de Fatick, fekk la ci suñu càmmeñ Modou Sy. Fatick a ñu ñor. Modou Sy, sama jëkkër jee di Abdou Aziz dafa wax léegi pare, waaye yaakaar naa ne Modou Sy, yow ñi nga xamante ne ñoo téye Fatick ci seen loxo, say nit lañ. Képp koo xamante ne rek Macky Sall moo la ñor rek, ñor na la, parce que Modou Sy, sa dëkk moo la ñor. Yaakaar naa ne sama jëkkër Abdou Aziz, Modou Sy mii taxaw fii, sama Abdou Aziz laa bàyyi sama kër ñëw fekk li si ko, parce que dafa nekk xale bu set loxo. Ma nekk chargé de mission ministre des sports. Nee naa leen ne lu may dox tànki Maxtaar ba laay doxe, gémmiñi Maxtaar ba laay waxee. Ministre des sports kenn la si Modou Sy, su sañoon tey day teew, mais boo nekkee ndawum buur mu yónni la, munoo def lu dul dem defi lam la yónni. Waaye Modou xam na, Matar xam na, Yàlla xam na. Leeral nag gàtt xel rek mooy leeral, mais ñaan ñi seq bu ñu xamee li tax ñu seq rek, sant Yàlla. Modou, sa lii nga def tey jii, sa intérêt personnel taxul a jóg, da nga boot ay ndaw comme ni ko suma jëkkër ji waxee. Mais Modou nekk na koo xamante ne bañkat la, kenn du dee ci ron lal, parce que kaay ma kaay ma dee moo ko gënal kaay lekk. Mais nag ci dëgg rek lay ànd ak doomu aadama. Man sama rakk la, ci dëgg la ñu àndante. Li ma sañ ko wax mbala ma sañ ko def, doomu aadama sañu ko ko wax mbala mu sañ ko ko def, parce que dëgg laa gise ak moom. Ànd nag dafa métti, mais yéen ñi nga xamante ne tey Modou Sy moo leen boot, mais Fatick moo ma ñor. Do ndaw du yàkkamti te yoonu ndaw du gaaw. Àddina boo gëmee sa bopp rek, dara yàggul. Te li Yàlla suñu borom moo yor ay mbiram, te nu ko neexal la koy tracé, te bés bu tracé jublu si yéen ngeen kontaan, bu kenn yàkkamti dara. Ami Socé, su ngeen ñëwee fii ñu fekk leen fi, dañ leen di nuyu, parce que da ngeen fekk le si sama càmmeñ muy Modou Sy mii. Kon képp ku jógee Saalum ñëw fekkale si ñu rek, ñu ngi leen di gërëm, di leen di sang, di leen xamal que ne Modou Sy kenn la si Fatick, parce que dëgg rek lay ànd ak nit, àndut ak nit leen luy tëri tricher. Bu doon intérêt personnel am rek, am na li muy am, day toog tëdd nelaw, mais foo ko fekk pour askan. Yaakaar naa ne lii firnde la, lii sama naataango jigéen ñi teg ci table bi, nga xamante ne soo buggee laax léegi di nga laax, soo buggee fonde léegi di nga fonde. Macha Allah, lii exemplaire la. Kon nag dañuy wax Modou Sy, sa ca sa mag, sa xarit yóbbante na ma si yow enveloppe boobu laa indi, dinaa la ko jox si kanam, parce que xam nga sa diggante ak moom. Di la xamal ka ne ñu ngi ci sa kanam, ñu ngi ci sa gannaaw, ànd ak nag honorable député Aïda Diouf. Abdou Aziz sa mag wax na ko léegi tout. Nee naa la loo gis rek na rafet, nettali ba rek moo fiy des. Kon lu waay yor rek na rafet. Staff bi ci kaw tam maa ngi leen di nuyu, gis naa fi ñoom Malick, ñoom Gaju, ñu bokk lépp, ñoom ñi ci staff bi ci kaw yëpp maa ngi leen di nuyu. Ku si nekk maa ngi lay nuyu ak sa tur ak sa sant. Bu ma sañoon dinaa tudd ñëpp. Malick Cissé nuyu naa leen, ga Diène nuyu naa leen, ñoom grand wee bari Farba nuyu naa leen. Yéen ñëpp ku ci nekk maa ngi lay fekk fi nga toog di la wax ne salaamualeykum, nuyu naa la noonu bu gën a tedd si noonu. Di nuyu jigéen ñi nag, te damaa bëgg yéen góor ñi ngeen gën a jox jigéen ñi cër, ndax lu ngeen oote jigéen ñaa fay ëpp, lu ngeen oote jigéen ñaa cay jàpp. Kon jigéen ñi dañ leen war a cëral, bàyyi leen di leen di fàtte, day leen teg ci seen kanam. Modou Sy, fi nga jëm yaa ko xam, yal na fa suñu borom teg, yal na la Yàlla jàppale. Waa Nduuk, jërë ngeen jëf yéen ñi ñëw fekkale ko, mais dama ne wax waa Fatick, mais nag Mbaye Thiam ni mu ko waxee sama kilifa la, ndax ñoo bokk logondeem, sama turandoo ngay daagu seen biir kër. Dama ne Fatick du dëkk de, benn kër la, ñun ñëpp a bokk ndey, ñoo bokk baay. Lu fi di waaye def lu ñaaw bu ba setee nga dus. Waaye duma ba fàtte sama doom baay yee di tëgg, ñoom sama nijaay ay samay xarit, nuyu naa leen, sant naa leen. Modou Sy, jërëjëf. Suñu amoon lu ëpp jërëjëf dinañ wax ne jërëjëf. Damay wax ne dëkk bi maire kese mënu ko defal, ku ne danga ci am sawaar war ko béy. Ñun ñëpp ay citoyen lañ, ku ne na jàpp, boo jàppee sa morom jàpp Fatick dem. Waaye boo toogee ne kii rek, kii rek mënul def dara. Kon Modou Sy, yal na la Yàlla jàppale. Merci.
Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Fatick yëpp yëpp yëpp, amuñ seen fay. Di nuyu waa Nduuk gi nga xam ne tey fii la base mouvement Fatick moo ñu ñor ne. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Nduuk, képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Nduuk, Ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu également suñu maire Makhtar Ba mi nga xam ne tey actuellement mu ngi ba bitim réew, ndax ñun am na ay kàddu yu bari yu fi jëp ci wàllum yar ak teggin, parce que yar ak teggin mooy lépp ci doomu aadama. Monsieur le maire Makhtar Ba nag, Yàlla moo ko jiital fii ci commune Fatick, mu nekk suñu kilifa ci côté politique, parce que parti bi dafa am règlement intérieur. Ni kër amee règlement, noonu la parti bi amee règlement. Ku ne xam na li la tënk ak li la tënkul. Moom nag, gannaaw bi Yàlla defee mu jiital ñu fii ci Fatick, nekk suñu maire ci ville Fatick, kon tey duñ def dara, lépp lu ñuy def ci côté politique ñu dippee ko ko. Ah, kon soo gisee ma leen di leeral, parce que depuis boobu ba léegi ñi fi jël parole yëpp, xëj na xamuñ kan lañ tuddee bés bi ak ñan lañ ci invité. Borom bés bi mooy monsieur le maire Makhtar Ba, moom la ko mouvement Fatick moo ñu ñor tuddee. Ma leen di xamal rek ne amul benn bés bu mouvement Fatick moo ñu ñor mos a def fii ci Fatick te jiitalu ci monsieur le maire Matar Ba, amul. Politique nag, boo ko mënee, doo ci seet waxu ku ko mënul, déedéet. Kon dalay tardeloo parce que moo mënul politique. Parce que nit ku mënul politique, na muy analyser, soo ko ca toppee, yow doo xam nooy def at nooy doxee. Moo tax nag bépp bés bu ñu mos a teg fii ci kaw suuf, fii ci Fatick, jiital nañ ca monsieur le maire Matar Ba. Ngeen xam ko, ngeen ñàkk koo xam. Parce que tamit ñu waxante dëgg, nit ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Dëgg la, am na ku ko fi wax, monsieur le maire Matar Ba, Modou Sy da ko tuddee doom. Loolu kay fu ma toog dama koy wax, te dama ba ma ko koy tuddee dama cee fier. Ba léegi may wax ak yow nii dama ko cee fier, parce que bi ma ko koy tuddee, moom xam na, man xam na. Am na loo xam ne sax il faut ñu leeral ko, parce que Siin lañ ne Siin. Matar Ba, bi ma koy tuddee doom bi, sama mag yaa ngi nii, duñ ma bàyyi ma fen. Dama dem Ndofane, sama alalu papa ma jaay ci as tuut, téye 5 millions et quelque suma poos. Ngénte bi maa ngeeg daanaka 4 millions bi ma jëndee li may jënd ba pare. Kon kuy tuddee doom noonu, tuddee woo ko ngir intérêt.
Dëgg la.
Parce que il faut ñu leeral tuuti nag, ndaxte ñi xamul Fatick tey wax dañoo bëri. Man nag su ma xesee ba jàpp nit, jàpp naa la.
Dëgg la.
Xej na nag dëgg gi nga xam ne moom la fi Yàlla teg, nga xam ne moom la Yàlla bëgg ñu doxee ko. Gisuma kuy taxaw ci kaw suuf ba duma ko doxee, ba duma ko wax. Su nekkee ne sa sànqal la boo may jox, téye ko ba xool ndax duma dund.
Dëgg la.
Mais nag su heure ànd ak yow jotee wax dëgg, dinaa la wax dëgg. Xooluma nu ci nit di analyser, xooluma ko, déedéet, parce que nit nit rek ngay doon. Kum ci munti doon, ndombo tànk buñ la mosa, buñ la munti takkal, dina bés ñëw nga juum. Mais nag soo juumee, na nga nangu ku la corriger. Li tax ma naw Matar Ba ci côté boobu, dafa nangu koo xam ne tey su juumee, moom dina ko woo, corriger ko ci benn côté, mu àndaat ak yow ci loolu noonu, teewul muy liggéey. Boo gisee may leeral loolu, nit ku ci nekk war ngaa mun a am sa indépendance, parce que fii gis naa fi loo xam ne fii ci Fatick nekk na loo xam ne il faut ñu changer ko. Diw mu ngi ànd ak Matar Ba rek, man du su ma rombee Modou Sy du ma ko nuyu, parce que nit a nga tollu fee, su gisee ma ki taxaw ak Modou Sy rek, dina dem wax ko Matar Ba. Loolu nañ ko ba Fatick ñoo ko bokk, ñoo ko mun a defar. Te lii bidiw la, tey bés day ñëw, Yàlla jël ko yóbbu ko ci beneen gox.
Defoon na ko fi avant muy jël Macky Sall di ko def gi président de la République. Ban président moo fi jaaroon? Du Abdoulaye Wade? Fan la dëkk? Kébémer. Bidiw la, Macky Sall la, suba kan la? Da ngeen ko xam. Kon nañ leen rafetal.
Yàlla na doon yow.
Nañ leen rafetal te xam ne Fatick suñu Fatick la, kenn mënu ko xar ñaar. Matar Ba, Ndeye Amy Lay moo ko fi teewal at délégation bi. Aïda Diouf, honorable député, ànd ak moom, ñoom accompagner leen. Kon su ngeen demee ne monsieur le maire Matar Ba, mouvement Fatick moo ñu ñor, ñu ngi lay gërëm, parce que ñun du ñu xeeb teraanga. Li may faral di wax gars yi, mouvement bi ku ko ragalul ma xam ne mënoo politique, parce que ki ko jiite, billahi wallahi wa taalaahi, ku koy gasal kàmbu sax dama laa yërëm man.
Dëgg la de.
Parce que borom jom laa. Man ngay gas sax ma gis ko laay gën a am jom. Man nga bàyyi ma sax, ignoré ma sax, ci ngay gën a tabbi ci pièce bi nga xam ne moom nga bëgg. Pour mu leer, kum ci munti doon nag, ndombo tànk boo mun a takk, xanaa nga ñëw respecté ma, ñu mun a ànd. Mais boo ma respecté wut, ma bàyyi la at li nga am. Loolu leer na waa Fatick yëpp.
Yàgg na noo pièce de, mais dara dem rek.
Kon Ndeye Amy Lay ak sa délégation, boo demee ne monsieur le maire Makhtar Ba, ñu ngi koy sant di ko gërëm ci teraanga gi nga xam ne defal na ko mouvement bi ci bés bii, muy enveloppe bi nga xam ne moom la la jox pour mu ñëw accompagner ñu ci bés bi. Li may faral di wax rek, mouvement Fatick moo ñu ñor, moom ci yoon wi la nekk di dem. Ku ko dab nag ne ko yéegal, dina yéeg, waaye ku ko dabul dina topp ci yoon wi rek ba heure bu muy yegg.
Wér nga wax, moo lu wér nga wax. Tàcc leen loolu.
Bu ma jógee ci monsieur le maire Makhtar Ba, damay dem ci Ibrahima Soukandeela Diouf, ndax dañ ne nit boo gërëmul doomu aadama doo gërëm Yàlla, te Yàlla dafa bëgg ku gërëm doomu aadama soog ko gërëm. Yàlla moo ko bëgg. Ñun duñu suul jëf. Ñun mouvement Fatick moo ñu ñor, duñu mës a suul jëf. Man Modou Sy de, fu may doxee ci tali nga ne ma moytul xeer boobu balaa ngaa faqastalu, bu ñu dajeetee 20 at dinaa la xàmmee, dinaa la jox sa wàccuwaay, parce que bëgg nga ma. Rawatina nag ngay yëkkati teraanga di ko jox, ma koy noppiwaale ba ilaa yow mi diini du ma ko def. Seetuma nu ko nit di gisee nag. Ku ma munti jox teraanga fii ne jàppale sa mouvement bi, dinaa ko taxaw wax ko. Boo ma joxul nag, sañ naa noppi.
Am nga ci droit.
Am naa ci droit.
Bien sûr.
Sañ naa noppi, parce que tamit du ma ñëw taxaw di ragal ginnaaw kenn te joxoo ma njàmpeeg saabu, du ma ko def. Kon Ibrahima Soukandeela, boo gisee ma dugg ci côté boobu, ñun ay gor lañ. Wax nañ fi lu bëri ci Modou Sy ak ci famille Modou Sy. Noonu la àdduna, noonu la. Duma ci rebondir mukk ci àdduna, parce que ñun bindoowuñ ñu fëgg dënn. Lépp lu nekk ci ñun, nit a koy découvrir, mais pas ñun ñooy wër di ko wax. Man la, man la, du yow. Barigo bu feesee du ma sa yëngu. Barigo boo dégg ñu naan barigo luy yëngu noonu, ñu ne barigo la, amul dara. Kon bàyyi leen xel ci li may wax. Nit warul di fëgg dënn ne mën a mën a, te ñu bàyyi di suul ndaanaan di sulli baadoo la. Nañ waxante dëgg, Modou Sy dafa sonn ci APR depuis ba APR di sosu 2009. Ci membre fondateur u APR laa bokk man Modou Sy, fii ci comité Nduk Kër Thior, muy métti.
Dëgg la de.
Di métti, ñuy def réunion fii, may jëli siège yi fii kër Ndiaga Wade, siège yu diis yu ñuul ba léegi mu nga kër Ndiaga Wade. Aïda Diouf a ngi nii, moo ko fekkee, mu ngi nii. Aïda Diouf député, xam ngeen ne moom du wax loo xam ne lu amut la.
Kon dañ laa war a jàppale nag.
Depuis boobu ba léegi, chaque année ma organiser meeting bu ëpp bii. Leer na leen, bu ma fenee ngeen wax fii fu ne organiser naa fi meeting. Kon nag lu ëpp tuuru. Meeting bii mooy meeting boo xam ne dama bëgg ngeen seede ko, parce que lu amul seede, mbay mbay jàmm, lu amul seede baaxul. Damay bañ ëllëg ngeen dégg ne Modou Sy dem na opposition, ngeen ne lan moo tax mu def ko.
Daw xare, dawul xare moos.
Dama lay wax, Seede leen ko fii, parce que mënuma topp rek di gunge nit rek, bu demee ba yegg ma dellusiwaat taxaw. Su ma la gungee demee ba yegg nga dellusiwaat taxaw, du ma ko def tey, du ma ko def suba. May ñëw, avant may yegg ci ñi nga xam ne tey ñoom laa invité ñu ñëw fii, parce que gis nga man de, képp koo xam ne ñëw nga ci sama bés, sant naa la, gërëm naa la, te ci sama xol laa koy waxee. Ngeen may ma tuuti, yéen ñi nga xam ne yéen laa invité, fàttewuma ci kenn, moom laay mujjee, parce que sama xol laa koy waxee, parce que dama kontaan. Ci côté politique bi nga xam ne tey moom laa doon wax léegi, ci laay continuer, parce que dama kaa gëm. Nit nag soo ko poussé ba mu sës, ji koy mala lay yor. Nit ku munti doon nag, baax na, baax na, da nga kaa puusut rek, waaye boo ko poussé ba mu sës, day riposter comme muus boo tëj ci sa néeg, amul fu mu jaar. Day fas yéene songu xeex ak yow ba lu mu am jël. Te xeeb nit ku koy def da ngaa mënul politique. Lii ak ni ñu sonnee ci lii, gëm-gëm bi ñu am, chaque dimanche fayuma kenn, joxuma kenn 1000 francs, joxuma kenn 2000. Chaque dimanche ñiy romb ci tali bi, xoolal ni ñu def tali bi, plus de 100 000 lañ def ci tali bi nga xam ne pour affaire population Fatick yépp la. Newul Zilatex de, peinture à huile la, dem leen ngeen xool ko. Te paree guñ ci Fatick. Man Modou Sy paree guma ci Fatick ak sama mouvement, parce que am nañ ambition bi. Dinañ continuer di jàppale jigéen ñi te duñ ci seet dara. Dinañ continuer. Te nag jàppale gi du yem ci ñi nga xam ne tey ñooy ànd ak man de mat gi, parce que awma habitude ak awma ñi nga lii nga xam ne tey ñoom la yeneen yenn politiciens yi yor, maanaam du ma la jàppale parce que yaa nga ca kee, du ma la jàppale parce que yaa nga ca kee. Waxoon na loolu, nañ ko bàyyi, parce que ñun ñëpp Fatick lañ bokk te ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Dañoo war a jàppalante te Yàlla tax, moo gën ñuy rëbb nit ñi ci buntu kër leader yi. Loolu dafa ñaaw.
Duñu gis de mukk.
Diw dugg na kër kii, lu pour lan la? Diw dugg na pour kii. Bés bu ñëwee nañu jël suñu temps déglu wante, parce que gaawul lii, at ba at lañ koy def. Ngeen déglu Modou Sy at xel, parce que li ma fi wax yépp intérêt waa Fatick la, te yàgg naa ko wax. Te suñu propre xaalis la ñuy jël di fay journalistes yi ñu koy jàllale. Pour lan? Intérêt Fatick yépp. Ku xam Modou Sy xam ne yàgg naa wax fii ci Fatick, du bañ Matar Ba de. Nit doo ko tuddee toom ba pare bañ ko. Bëgg laa ko def ba képp kuy wax ci moom leneen dama lay sax mere, te man damay wax.
Dëgg la.
Mais nag waxuma pour bañ ko, parce que nit nit rek nga mun a doon. Ndey Ami lay wax na ko, du moom rek moo war a mun a defar Fatick. Ani ñeneen ñi fu ñu ne? Ku ci nekk croiser bras. Monsieur le maire moom rek moo fi nekk di dem ci kër yi, di def social, di dimbale nit ñi ci ngénte yi, di dimbale nit ñi ci dëj yi. Heure bu amee jot ñëw. Nit nag bu fekkee ne da nga koy wax li nga xam ne mooy nekk ci beneen côté bi, su wax su defee lu baax da nga koy wax. Bu dee nit nga, ñun duñu suul jëf.
Dëgg la.
Bu subaa bu defee erreur boo xam ne xëj na daa juum, dinaa taxaw wax ko pour ma leeral ko, pour mu mun a jaaraat ci yoon wi. Bu ëllëgee su may waxaat leneen, di ngeen déglu Modou Sy, parce que kat di ngeen xam ne Modou Sy mii dëgg lay wax. Bu teyee mu wax Matar Ba ne ko jaaraat ci yoon wi, bu subaa mu ne ko baax na. Jàpp leen ne bés mun na ñëw ma toppaat di wax Matar Ba fi nga lii nga def baax na, fekk da koy def comme ambulance yi. Ñaata ambulance? Deux ambulances médicalisées la jënd pour askanu Fatick. Jëndalu ko pour doomam, jëndalu ko pour kenn. Ndaxte nit bu fekkee ne dañoo nekk ci dëkk, nga nekk maire, lépp luy ñëw ci sa kaw lay dal. Mu xam ko. Bi mu déggee loolu, fa mu ko déggee jarut lijjanti. Xëj na mun na nekk borom mbubb bu oyof. Pour ma wax la ne la dama ko naw ci benn côté, parce que day déglu nit. Bi mu déggee loolu, dafa jënd ambulance yi. Ambulance médicalisée, ku ne xam ne dafa cher. Mu jënd ci ñaar. Woo mouvement Fatick moo ñu ñor. Kilifa gu toll ni Matar Ba nekk maire, nekk ministre de la République, toog di jege président de la République, di def conseiller chaque semaine. Kon kooku su fekkee ne da leen woo yéen mouvement, mouvement boobu am na fu mu yegg.
Dëgg la.
Bim ñu woowee ministère, ñu def délégation, parce que tamit man nag, nee nañ bu fekkee ne da ngaa yàgg a gis luy rey nit, la leen doon rey, yow boo muusee te ka yàgg koo fekkee ñu Ay nit di def erreur ba loolu rey leen, yow loolu du la rey. Moo tax heure bu ma autorité woowee, ma woo mouvement bi yëpp ñu ñëw, ma ne leen diw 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 nañ leen dem Dakar. Loo ma jox ma ëlbate ko jox leen ko, ñu téye ko. Ndaxte lan? Nit da ngay màndi démb tey soog a ñëw. Boo màndi wut lu ñu la jox nga lekk ko, bàyyi ñi nga àndal. Man nag ñaanuma Yàlla di lekk bàyyi ñi ma àndal. Ñi ay magum jëmm lañ te dañoo conscience seen bopp. Dégg naa lu ne ci dëkk bi da, mais damaa tëx gumbalu parce que fa may dem xam naa ko, te bu ma Yàlla reyut gàttalu son fan dinaa fa yegg bu soobee Yàlla. Ba ma gërëmee Suka Ndeela moom, ku ne xam na li ma seq ak moom. Gërëm naa ko fu ne, samay mbokk xam nañ, wax naa ko lu ne, parce que lii ma nekk tey su ma fiy feeku weer di yóbbu sama njaboot grâce à Suka Ndeela Diouf. Di ñëw di gërëm kii, c'est mon ami, sama collègue la, hôpital la nekk. Jamono jii may waxal ni yow nii dañoo am décès ñun waa hôpital régional. Léegi lañ ñu ko annoncé sànq avant programme bi commencé. Suñu xarit, suñu collègue, suñu doomu ndey, ndeysaan, sama grand frère bu ma bëggoon ñing. Moo tax Suka Ndeela ñëwul parce que mbokkam la, en face ñoo jàkkaarloo kër nekk léppam. Moo tax délégation bi mujj fomm. Kon Ibrahima Suka Ndeela, ñu ngi lay gërëm ak képp koo xam ne yaa ngi ànd ak moom, ak képp koo xam ne Fatick waa nga, ñu ngi lay jaale ñi ngi moomu noonu nga xam ne tey ñoo bokk naqar bi. Yal na ko Yàlla xaree àjjana.